Ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak waayam ji Farba Ngom, ñoom ñaar ñi daanaka ñoo amee journal yi tey. Kenn ki di Farba Ngom, L'Observateur nee nañu ma nga ca kaso ba. Démb la ñu ko convoqué waatoon ci pôle judiciaire financier, mu dem ñu déglu ko, mandat dépôt ko. Ñaari mbir L'Observateur nee nañu moom la ñu koy toppee. Dossier bu njëkk bi tuumay njublang la, di escroquerie ci deniers publics gu toll ci 30 milliards ak benn. Bi ñu ko waxee moom Farba Ngom, yéenekaay bi nee nañu teg na ci taabali juge bi 10 titre foncier yu mu am yoo xam ne seenu njëg xayma nañu ko ci 30 milliards ak ñeent. Titre foncier yooyu la bëggoon a joxe ni caution ba keroog yoon di leeral li ñu koy tuumal, waaye juge bi jëlu ko. Ñaari lu dossier bi mi ngi soxal tuumay complice escroc, blanchiment d'argent ci xaalis bu toll ci 91 milliards. Ci foofeet yéenekaay bi mi ngi wax ne Farba ci caution bi Tahirou Sarr joxe ci la sukkandiku ngir bañoon dem kaso, waaye taxul juge bi defal ko li mu bëgg. Ay avocat moom maire bu Agnam bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne jox nañu juge bi ab dossier médical buy wane ne Farba Ngom wérul, ba tax am na nu muy demee ñu jële ko ci Rebeuss yóbbu ko ca pavillon spécial. Ki mu bokkal tuuma yi di Tahirou Sarr, journal bi nee nañu ñoo ngi koy séentu moom tey jii ci pôle judiciaire financier. Moom it ñaari mbir la ñu koy toppe. Benn bi mi ngi soxal tuumay escroquerie sur les deniers publics gu toll ci 91 milliards 600 millions. Teg na ci taabal ji titre foncier buy jar 394 milliards ni caution. Ñaareelu dossier bi di tuumay escroquerie gu ñu ne toll na ci 20 milliards ak juróom. Teg na ci taabal ji ñaari immeuble am ak benn segu 10 milliards ak benn ngir bañ a dem kaso. Babacar Niang, professeur dép agrégé des facultés de droit, mi ngi ñu wax ci biir L'Observateur nañ bu fekkente ne Farba Ngom mi nepp complice la ci mbir mi, moom la ñu yóbbu ca kaso ba, dana jafe lool kon Tahirou Sarr mi ñu wax ne mooy ndey mbili ji mu mucc ci kaso. Les Échos nañu kii di Farba Ngom, ginnaaw 3 waxtu yi lëmu yu mu def ci bureau bu juge pôle judiciaire financier, ci mandat dépôt ci la mujj, donte sax tegoon na ci loxoy juge bi ab caution 30 milliards ak benn yi ñu koy toppee. Yéenekaay bi nee nañu joxe woon na garantie bu ko ëpp, waaye terewul mu fanaane ca kaso ba. Ma nga ca Rebeuss, chambre 42, fa ñu denc Lat Diop ak Khadim Ba. Mbirum Farba mi ak fi mu mujjee, Le Public Quotidien li mu ciy laaj moo di est-ce que du li Ousmane Sonko bëggoon moom la ñu ko defal? Journal Las ne ko ci lu amul benn sikki sàkk, commande bu Sonko moom la gars yi exécuté, moo waral ñu yóbbu Farba Ngom ca kaso ba. Source A di ñu baaxee ci xëtamu njëkk ay xibaar yu mu foro ci audition bu Farba Ngom bi woon démb ca pôle judiciaire financier. Mi ngi ñuy wax ne Farba Ngom tayle na ba tayle lu weesu lu ñu koy toppee ngir bañoon a dem kaso, waaye juge bi jëlul caution bi. Li ko juge bi wax, Source A nee nañu mooy dane ko li nga mujje moom nga waroon a njëkke. Farba Ngom ne ko mënuma ko woon def te awma ci sa autorisation. Fa mbiri mujje, Source A nee nañu mooy Farba Ngom ma nga ca kaso ba. Léegi nag mu des Tahirou Sarr, Racine Sy ak Amadou Sall. Bàyyi Amadou Sall di Macky Sall, Les Échos nee nañu génn na ca noppeek patt ga mu ne woon ba àddu jëmee ci rapport yi Cour des comptes yi génn bu yàggul ak lañ ko cay waxal. Journal L'Info nañu ci waxtaanu mu def ak waa Jeune Afrique fa la tonto ma Macky Sall. Macky Sall nee na képp ku taxaw di wax naan dañoo falsifier finance publique yi, da ngay wax lu la neex, ndax ci 12 at yi ma jiite réewum Sénégal, mbooleem lu ñu mës a def ci finance publique yi lépp ci yoon la jaar. Mu ne bu ñu bëggoon a falsifier chiffres yi sax mënut a nekk, ndax lépp la ñuy contrôler. Lii Quotidien nañu Macky Sall nee na li ñuy teg ci derem bi yépp ay attaque politique la. Li ñu ne waa Cour des comptes ko wax, mu ne bu dee ñoo ko wax, ñoo ngi jaxase, ñoo ngi def amalgame. Tir bi nañu teg na ci moom Macky Sall tontu Diomaye ak Sonko, tontu li wax xat. Nee na leen nañu dem liggéey te bàyyi wax ji, ndax wax ju bari yorul am réew. Walf Quotidien nañu bi ko journaliste yi Jeune Afrique yi laajee ndax ragaloo dellu Sénégal ñu lay topp ci wàllu yoon, li leen Macky Sall tontu mooy man gisuma lu may tax a ragal a dellu Sénégal, heure bu ma fa amee soxla danaa fa dem, ragaluma ci dara.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène. Ñu daal di ko door rek wàllu football, championnat bu Sénégal. Ni ki démb dañu doon dabe diggante Gorée ak Guédiawaye Football Club. Gorée ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp classement bi, donte nag ñàkk na ci diggante mag ñii di waa GFC démb 1 bal ci dara. Ki nga xamante ne nag moo di seen entraîneur di Alimal am na ay kàddu yi nga xam ne jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Ñun ñoo ko def suñu bopp. Boo ko xoolee, dañoo am occasion ñu jouer premier mi-temps surtout lu bëri, am ay occasion di ko raté. Donc ñun bu ñu ko raté, am nañu sañ-sañ wax ne que match bi ñun ñoo perte la tey suñu bopp, parce que amoon nañu ko tamit deuxième mi-temps bi ñu def leneen. Comme affaire football xale la, comme ñuy wax des fois yëfu xale day topp suñu joueur yi ba yëfu xale lañ jëlee but bi, parce que kenn marqué wul waa ji, ñëpp dañ taxaw di ko seetaan. Mu nekk premier côté moom kenn mbëkk bal bi mu dugg. Bu ñuy jooy kay nañ wax suñu bopp rek te ñu sant Yàlla tey ñu xam ne aussi championnat la, des na match yu bëri te ba léegi ndam demul ndam dikkul comme.
Gorée ba tey di wéy di nekk ci bopp classement bi, daal di am 28 points, roye benn point équipe bi di Walidane bu Thiès, roye ñaari poñ Jaraaf bu Dakar féete si ñetteelu place bi. Ba tey ci lu jëm ci wàllu football, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu Italie. Démb ñoom itam dañu doon dabe. Bologne daal dina am ndam ci diggante ak ñi di waa AC Milan 2-1. Ci Angleterre nag démb lañu daal di jeexal seen 27e journée. West Ham United daal di daan équipe bi di Leicester 2-0. Di fàttali kooku le championnat, Liverpool ba tey moom mooy wéy di nekk ci bopp classement bi, rawee nag lu tolloo 10 poñ ak benn. Équipe bi di Arsenal daal di féete si ñaareelu place bi. Ba tey wàllu football ak collectif des présidents de club de football amateur bu Sénégal, ñoom nag dañ doon amal ab lël ca Thiès ngir daal di kon bokk dajeek ñi nga xam te daal ñoom ñooy yëngu ci mbir mi foofu la ca diwaanu Thiès, daal di leen déglu ñu waxi seen i jafe-jafe. Abdourahmane Ath moom moo di coordonnateur national des clubs amateurs.
De football du Sénégal, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Dañoo ñëwoon Thiès comme ci suñu programme bi ñu réunir créé amateur bi, def nañu ay réunion à Kaolack, def nañu assemblée générale, liggéey nañ ci mémorandum boo xam ne bi identifié nañu problème yi nga xam ne yaakaar nañu yëpp buñ ko jubbantee dana tax football bi avancé, club amateur yi aussi seen coono wàññeeku, ñu mën a encadrer jeunes yi. Suñu problème, c'est faire en sorte que ñi nga xam ne ñoo diriger fédération wala ñu koy nar a diriger ëllëg, ñu jël en compte préoccupation base bi. Club amateur nag, boo ko déggee, mooy ñi nekk national 1, 2, ñi nekk division régionale, football féminin bi ba ci petite catégorie kii bi, les écoles de football ci lañ bokk. Te bëri na ay points yoo xam ne comme par exemple transfert joueurs yi, boo liggéeyee ba joueur bi war a dem club professionnel, am na retour yoo xam ne FIFA moo ko fi teg, du dëgg, bien que fédération am na lu mu ci wax, mais encadré wuñ ko. Subvention yi tuuti na, ndax buñ demee ba ci biir ba gis membre comité exécutif jël 3 millions 600 par an, club bi dem jël championnat national ñu ne la 3 millions la la jox, wala nga gagné championnat football féminin ñu ne 2 millions 500 la jox, te benn membre comité exécutif encaissé 3 millions 600 par an. Loolu itam vraiment lu ñu war a waxtaanee la.
Voilà, kon mbokk El Hadj Ndiogou Diène, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh.